Ci TikTok bi, su ma duggee sama kër, du ma xool Serigne Fallou, ndax damay foog ni Serigne Fallou jëmm ju toog ci sama kër la. Kon kooku du ma booleeg nit may ngiiroog moom, du ma booleeg nit may xuloo moom. Mamy Cobra fi mu nekk sori na. Kaay yow mii di wax, kaay ma bloqué sa ndey, bloqué sa baay, doomu xaj sa petit teg bu ñaaw. Yaa ngi dégg? Yow Mamy Cobra sama nit la, xamantewuma ak moom, musuñu gisante, yoru sama numéro, yoruma numéro am, duñu déggante, duñu defante dara, parce que moom fa mu nekk ca Thiès ma ngay neex, man fii ma nekk nii ci sa Dakar mi ngi neex. Kon lan moo fi ñor bañ koy mat? Léegi nag boo gisee li tax ma génn di wax, damay bañ rek ñu foog ni damaa yëg coow li, damaa yëg histoire bi dëgg ci sama tànk. Mame Bassine Thiam sama mag nga, te sama mag ngay mës a doon, parce que boo déggee dara da ngay génn conseiller ma. Mamy Cobra ba mu déggee koro génn na mu wax, waaye dama leen di wax rek ngeen bàyyi wax jëpp mu sedd, ndax bu ma coowul woon ci réew mi, lii lépp du ngeen ci am, lii lépp du ngeen ci takk, lii lépp du ngeen ci laal. Waaye man maa coow ci réew mi ba yéen ñëpp ngeen takk, kuñ ca war a xas-xas la, kañ ca war a wax wax dara. Waaye ka dee nu wax ak yéen, xëy na da doon conseiller, da doon wax Maam Ndiaye na def nii, Maam Ndiaye na def nii. Waaye nit ku nekk booy wax, del seet li rafet nga di ko wax. Duma la entendre mais nag, parce que xëy na xol nga waxee ak bëgg gi nga ma bëgg, parce que dégg naa lu ne ci mbëggeel gi, lu nekk day nit ngay génn wax ma lu ñaaw. Duma la xas, duma la wax lu ñaaw, ma chérie, mais comme bu wax amatee, nanu xool kàddu yi, nanu seggaat kàddu yi, parce que yéen da ngeen ma bëgg, mais su ngeen waxee bu yàggee da ngeen may wutal noonu. Te nag ku ñëpp tëf li nga tooy, man boobu ku ma wutal noonu sax jamaa mokk, parce que dewuma kër kenn, añi jiwuma, ñaani jiwuma, àbbuma dara, lépp am naa ko. Damay sant Yàlla, julli ci yonent bi. Waaye boo gisee li tax ma génn di wax loolu, lu ku nekk ku ñu tëf li ñëpp nga tooy. Wàññi sa vocal yi. Ku ñëpp tëf li nga tooy, ku ñëpp tëf li nga tooy. Moo tax nag may génn di leeral, parce que su ma directé te leeralu ma, day mel ni damaa yëg lépp dëgg ci sama tànk. Te man doxeewu ma noonu, joobeewu ma noonu. Man du ma emprunté jéeg, du ma costaru samay maas. Man kenn du sama seef, man kenn du sama seef, man ragaluma kenn. Ba ñaaxu ba xaw ma sax ku ci nekk sa kër fauteuil ba nga teg. Mais Mame Bassine sama mag la, parce que xam nga lu tax ma tax na la sama mag la, bu déggee wax daf may woo, maam, ma ne ko ah, mu ne ma arrêteel direct bi pour lan, defal lii, defal lii. Maam Ndiaye déedéet, loolu du àddina, doxaleel nii. Bu nit di geer ci suuf, geeral ci suuf, bul nangu ku la yóbbu, bul yàq sa réputation. Maam Ndiaye Savon da ngay liggéey. Mame Bassine lii la sax séq ak man. Te Mame Bassine nag du ma bëgg kenn ku ma reetaan ak moom. Xam nga lu tax? Mame Bassine Thiam du ma bëgg ku ma reetaan ak moom. Xam nga lu tax? Parce que damaa taxoon ñu xas ko ci réew mi, damaa taxoon ñu wax ko lu ko naqari, mu wax ba dënnam tàng. Kon kooku du ma nangu ñu may jaxase ak moom, du ma ko nangu. Donte bu dee benn fan lu baax defal na ma ko, ñaw na yére may ma, jaay naa sama njaay mu ñëw jënd ko, loolu laa séq ak moom ak jàmm ak salaam. Ndiolé Tall sama mag la, marché Zinc lañ nekk ko, mu teg table, ma teg palaat, muy jaay may jaay, te fu mu toog da koy wax. Kooku mention spéciale. Mamy Cobra xamante wuñu, mais séq nañu jàmm, parce que bu directé day wax ci man lu baax, may wax ci moom lu baax. Sëriñ Fallou la yaakaar, Sëriñ Fallou Mbàkke laa yaakaar, Fallou aw bu mu ci kàddu gi jàmm njàmmal. Kooku ma yàqale yaa ma gënal lu ma am sama àddina. Man duma foo tib, man duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw, te fitu gaynde laa yor. Lu ma waay wax, lu ma teree añ doo reer, moo tax duma wax lu ñaaw. Man lu ma waay wax, lu ma teree añ doo reer, moo tax duma wax lu ñaaw. Léegi nag coow li lépp am, man maa ko waral. Xam nga lu tax man maa ko waral? Su ma ne woon tekk tekk wan ma yoon, ndax fii dara daru fi bañ koy màcc. Waaye comme chaque jour rek, man duma foo tib, li ma naqari day feeñ ci sama kanam, maa génn vante wu wax. Tey lii lépp moo waral coow li. Ku nekk génn war cee mën a dugg, kala war a yab yab la, kala war ta yab yab la. Da ngay gis ay vaurien ñoo xam ni seen ndey liggéeyul seen kër baay, ñu toog di la yàq, te yaa leen gën ci ndey, yaa leen gën ci baay, yaa leen gën. Xoolal ñaamaani yaraani, day am ñoo xam ni yaamaani yaraani taxaw di la yàpp, di la wax n'importe quoi. Eh, dama ne ñi am classe fan la ñuy taxaw te man taxawuma fa? Ñi am personnalité lan la ñuy dawal te dawaluma ko? Ñi am classe lan la ñuy takk te takkuma ko? Man nammuma yotaa, man nammuma yotaa. Te tey coow lii bu amul woon, kenn du dugg ci sama gàdd di ma xas.
Am na xale yoo xam ne danoo cagatu ba perte, dañuy taxaw carrément man di ma wax, di ma affronter, di direct seen direct, te kooku kenn nawloowu leen, ndax xaalis ba ñuy jox seen waajur lewul. Te tey ñi ngi toog di ma xas man. Kon lépp man la tey, kon lépp man la. Su ma toogoon réglé wala yem fi ma war a yem, ku ma gis rek dimbali la, def la ni sama bopp, kon coow du am ci réew mi. Kon coow du am ci réew mi ba ku nekk di ci dégg li la naqari. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ci dégg li la naqari, du ma def rek lu dul jéggalu leen, ndax bu ngeen duggul woon ci sama histoire, lii lépp du ngeen ko dégg. Li ma waxoon démb laay waxaat tey. Man dawuma daali démb, dawuma daali tey, dawuma daali bërki démb. Ku ma wax lu ma teree añ doo reer. Jal Jóob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, xale gënuma cee réew, xale gënuma cee ñaaw làmmiñ, te lu ma wax duma ci delluwaat. Xale gënuma vulgaire. Na ngay dawalee sa oto gaare baara mbay lu neex, loolu laay dawalee sama oto baara mbay lu neex, nga tooñ ma ma noq la. Xale laa, xale bu ndaw, 92 laa. Ñiy jaay diw ñëpp a ma mag, bu ñu defee ñëpp a def jugement. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen musal ma nag, te ngeen may ma jàmm, may ma salaam. Yéen ñi may taf di direct, na jeex tey. Yéen ñi may taf di direct, na jeex tey, parce que lii lépp yéen a ko waral. Taf bi ngeen may taf di direct moo waral coow lii lépp ci réew. Kenn ku la bëgg nag jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ, ndax bu ngeen ma bëggul woon tey du ngeen dégg li ngeen dégg lépp. Yow moomu nga xam ne yaa nekk Europe, yàq lépp ñoom Mame Bassine Thiam ba ñu mer, maa ngi lay jéggalu te di la baalu àq te di la baal. Xam naa ni bëgg ga nga ma bëgg moo tax tey nga wax lii nga wax, waaye boo may yeddati na ñëw sama diggante man ak yow, bul tuddati kenn, parce que koo tudd mu mer, te gor du tooñ, ndax gor gu nekk war naa moytu ni ko ñu naan la yaa tooñ. Te man kuy ànd ak man bëgguma nga tooñ. Man dañ may tooñ ma tooññar bi. Maa dàq tooñ Sénégal, man maa dàq tooñ Sénégal. Tax man tooña ma tax a tool ni ma tool, damaa sewoon ruuj, damaa tooñ ba pata. May leen ñu jàmm nag, ngeen may ma salaam, ngeen yàbbi ma nag. Ba pare li ma gën a metti ci kaa bi, xam nga lan la? Xale yi nga xam ne dañuy taxawaalu, dañuy voler, dañuy def bi di def bi, ñoom ñi ma taf di wax, nawloowu ma leen, ma chérie. Ñi may xas nawloowu ma leen. Yéen ñi may xas laa wax, nawloowu ma leen, parce que tey la mère ba waxoon, ku sañoon am Maam Njaay savon ci sa kër. Man doom laa, damaa juddu ñu boot ma, rogganti ma, ne ma ndaxee mbaay ba ma tool ni ma toll. Kon nit mënumaa wax lu mel ni tarafatal ay ni ci réew mi. Lu ma waay wax ma delloo la ko. Waaye nag moom li tax ma taaloon direct bi lenn rek la. Mame Bassine Thiam, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, parce que boo duggul woon ci coow li, kenn du la xas, kenn du la wax lu naqari, te musoo maa conseillé lu bon. Bañ na ko ba bu ma meree di direct, dañ lay woo ci sa kër ne la maam Njaay ngi wax, nga woo ma ne ma arrêteel, waxal ma wax bu rafet, wax lu rafet loo xam ne téere du ko dindi, ne ma lan la, yaa ngi liggéey, yaa ngi sant Yàlla, coow li lan la, coow li ci réew mi lan moo ci sa yoon, Maam Njaay doxaleel ni loolu, ku la bëggul du la ko def. Mami Cobra xëy na bi mu génnee di wax xol la doon waxe, am na ñu nangu, am na ñu bañ, waaye erreur mënul ñàkk, erreur humaine kenn mënu ci dara. Mais bu leen ma jaxaseeg samay nit. Te yéen ñi dugg ci commentaire yi di dem ci Mami Cobra naan ko Maam Ndiaye waaw li nga ko wax, dimbali ma ngir Yàlla, bu leen ma wutal noonu. Yéen ñi dugg ci Mame Bassine, bu leen ma wutal noonu, ndax Mame Bassine barki Dembo Ndiaye laa ko fii di riir bu rëy, xale yi taxaw di ko xas, di ko wax loo xam ne nit sañ ko koo wax. Da ngeen maa bëgg, yem leen ci sama direct. Bu ngeen bu ma directul, bu ngeen mënee seetaan, ngeen seetaan te bañ a commentaire. Loolu rek laa leen di ñaan, te Yàlla rek tax. Te bu dee dama fee wax lenn loo xam ne dafa safaanu, maa ngi leen di jéggalu, ngeen baal ma àq. Bu dee damaa wax lu ñaaw, maa ngi leen di jéggalu, ngeen baal ma àq, te xam ne nit matul, nit matul. Yàlla sunu borom rek moo dul juum, ñëppay juum. Waaye man mii, ah, man kay moom wax ji, ah, Yàlla baax na. Man kay coow li ci réew, ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaye man mii, ah, man sangoowuma dara nag. Bu doon bayre sax ma mën a wax sangoowuma dara. Coow mi bëri na. Am Maam Njaay, am jimbo, poobar baa ngi, kaani baa ngi. Waa man sama xew, est-ce que man jumbo beeg kaani beeg nokkos bi tuuruwul?
Ay 2500 yooyu ngeen di fay.
Sama xew man jimboo seeg kaani jeeg poobar jeeg laaj bi est-ce que tuuruwul ndax lii du neen coow lu am maa nga ca. Ay Yàlla, lan laa la def? Coow lu am rek maa nga ca. Ay man lu ma def Yàlla suñu borom. Léegi laa direct ba pare di dugg ci benn direct ma dégg kooku naan nee na moom kay nee na machine am dafa yàqu, ribene ba tëj, muy nelaw, daa tojle. Matière yow moom di wax yaa tojle, yow yaa torox. Sa yaaya jur lu ne léegi te faju dara. Xam nga sa yaay lu tax mu jur lu ne léegi te faju dara? Yow sa yaay, yow mi wax loolu, sa yaay dafa jur lu ne wéng te faju dara. Ndax torox mënta weesu nekk ci internet bi di wax wax bu ñaaw. Bu guddi jotee nga def ñaar yaaraani buama taxawaalu, sol sa baax rompoye almadi ko rompoye sumbujum, lekk jën, lekk lakk jën. Yow mi yaay taxawaalu kat, yow mii yaa tojle. Man luy ŋànk as tojle bu ma gisee day ŋaang. Man jegewuma sax ku tojle. Seen kër famille, sa baay bu taxawee léegi pour jaay kër gi ma jënd ko, faalewu ma seen waa famille. Yéen ñi noonu yéen encadré wax wax bu ñaaw. Waa xanaa da ngeen a fàtte waa tim ka, waa topp ka, da ngeen a fàtte ufoor lañ teg la Sali Babel waxoon. Lu rëy la ñuy wax ci réew mi, ñu ñëw jàpp la. Bàyyi leen wax wax bu ñaaw tey wax wax bu rafet. Ngeen naan Maam Ndiaye daa toj le. Sa ndeyam a gën a toj le. Sa ndey mi ci musóoru jal Jóob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar. Bu subaa nga waxaat ma leneen, ma tontu la lu rëy. Li ngay yabaate, sa nopp yu rëy, nga mel ni looy, nga mel ni looy, nga ubbi sa gémmiñ gi di ŋaang, nga mel ni dëm taxaw rek naan Maam Ndiaye Savon dafa toj. Yow yaa toj le, sa kanam gu rëy, nga mel ni vampire. Waxuma la dara, waaye seen direct bi daa mel ni lu deretu baadoo la tuuru yabaa.